Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tey ñëw tey ci firib Laxdari, suñu 40eelu bind ak 8. Ci sunnay julli lañ tolloon, fi borom téere bi di waxee, Yàlla na ko Yàlla yëram: wa sami'a Allahu liman xamidahu wa kullu takbiratin sunnatun illa al ula wa tashahudaani wal juluusu lahuma wa taqdimu alfatixati ala suurati wa taslimatu althaniyatu walthalisatu lilma'muumi. Wa sami'a Allahu liman xamidah wa kullu takbiratin sunnatun illa al ula wattashahudaani waljuluusu lahuma wa taqdimu alfatixati ala suurati wattaslimatu althaniyatu walthalisatu lilma'muumi. Ba léegi borom téere mi ngi ñëw duñu limal sunnay julli yi. Mu ne wa samia Allahu liman xamida. Wa samia, dégg na, Allahu, Yàlla, liman xamidahu, ñeel ku ko sant. Wa kullu takbiratin, bépp kabar, sunnatun, sunna la, illa al ula, ba mu des bu njëkk bi. Wa tashahudaani, ak ñaari taay, wal julus, ak toogaay, lahuma, ñeel leen ñoom ñaar. Wa taqdimul fatixati, ak jiital fatixa, ala suurati, ci saar. Wa taslimatu thaniyatu, ak sëlmalu ñaareel. Wa thaalisatu, ak sëlmalu ñetteel, lil ma'muumi, ñeel ma'muum. Mu ni wa samia Allahu hamida. Ba léegi suñu juróom benneelu sunna ci sunna julli yi moom mooy samia Allahu hamida. Samia Allahu hamida moom sunna la ci imaam ak kenn kuy julli. Ñoom ñaar buñ siggee, buñ rukkoo ba siggi, dañuy wax samia Allahu liman hamida. Bu dee ma'mum, mooy kii roy ci imaam, moom bu siggee day wax samia Allahu hamida, tegaale ci rabbana walakal hamd. Dégg nga? Mu ni wa kullu takbir, bépp kabar, sunnatun, sunna la, illa al ula, ba mu des bu njëkk. Mu ni kabar yi ngay kabar ci julli yëpp, allahu akbar, allahu akbar yi ngay wax ci julli yëpp sunna lañu, ba mu des allahu akbar bu njëkk bi bi ngay wax bay armal, bay kabar armal. Allahu akbar boobu rek rek moo si nekkul sunna. Yi des yëpp, moo xam boo rukkoo, boo siggee, boo sujjootee, boo siggee, boo toogee, boo jugee, allahu akbar yi ngay wax yëpp sunna lañu. Dégg nga? Mu ne wa tashahudaani, ak ñaari taaya yi. Ñaari taaya yi moom, bu ñu ko waxee ñu si ne moom mooy baatu taaya, lafzu tashahud, baatu taaya bi. Baatu taaya bi moom mooy nga wax boo toogee di taaya, wax bi ngay wax naan: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baat loolu ñaan, baat boobu noonu, taaye boobu noonu, wax bi nga koy wax noonu, loolu lañ la wax, loolu sunna la. Nga wax ko ci boo amee ñaari rakka, ak nga wax ko boo amaatee, boo paree si ñetteelu rakka ci timis wala ñeenteelu rakka ci julli gee wala julli tisbaar. Kon boo amee ñaari rakka wala nga am benn rakka ci timis, dégg nga, taaya boobu ngay taaya, taaya boobu noonu, baat yooyu, baat yi ma wax tudd léegi, yooyu ngay wax, wax bi ngay wax baat yooyu, loolu sunna la. Soo ko bàyyee kon bàyyi nga sunna. Moo tax mu ne tashahhud ñaari taaya, ndax bi nga wax ñaari yoon si julli, boo amee ñaari rakka ak boo si tegaatee beneen rakka ci timis, wala boo si tegaatee yeneen ñaari rakka ci gee ak julli tisbaar. Wal juluusu lahuma, ak seen toogaay. Soo wax baat yooyu, attahiyaatu la, baat yooyu soo koy wax da ngay toog di ko wax, doo taxaw di ko wax, da ngay toog. Toog bi ngay toog di wax baat yooyu tamit, même toog boobu tamit sunna la. Donc même toog bi ngay toog di wax attahiyaatu la ba mu jeex sunna la. Moo tax mun wal julus lahuma, ak seen toogaay ñoom ñaar. Mu ne wa taqdimul fatihati, ak jiital fatiha, ala suura, ci saar. Nga njëkk a jàng fatiha ba pare, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim, nga jàng ko ba pare doo ko jàng saar. Saar boo jàng rek, dégg nga, jàng fatiha ba pare doo ko jàng saar, kooku tamit sunna la. Waaye njëkk a jàng saar doo ko jàng fatiha, suba bàyyi nga sunna. Kon sunna bi moom mooy nga jàng fatiha pare doo ko jàng saar. Wa taslimatu thaniya, sëlmalu Ñaareel tamit, sëlmalu ñaareel bi nga xamante ne tey ma'mum bi def ko, xamante ne bu defee premier sëlmal, mooy sëlmal yeewee ko, bu ko defee pare, sëlmal bu njëkk bi pare, da si defaat beneen sëlmal. Sëlmal boobu da koy def ngir delloo imaam, xamante ne imaam moo sëlmal, moom kuy delloo imaam nuyoo ngir delloo imaam, muy sëlmalu ñaareel. Mu defaat beneen sëlmalaat ci côté càmmoñam boobu pour delloo ma'mum. Kon ma'mum dina am ñetti sëlmal. Sëlmal bu njëkk bi mooy bi ñuy sëlmal jubale côté ndeyjooram, boobu mooy sëlmal yeeweeku, mooy sëlmal bi war. Ñaareel bi moom mooy sëlmal sunna bi nga xamante ni daf koy sëlmal, dafay delloo imaam. Ñetteelu sëlmal bi moom mooy bi nga xam da koy def côté càmmoñam, xamante ni pour delloo ko ki nekk ci càmmoñ, fekkee am na ku fa nekk. Kon ma'mum, kon imaam benn sëlmal lay sëlmal, ma'mum sëlmal ñetti sëlmal. Jàppal loolu bu baax a baax. Ñu xool jadwal bi. Ñu ne juróom benn sunna bi moom mooy subhaanallah hamida, juróom ñaareel moom mooy kàbbaru, mooy bépp kàbb bu nekk kàbbaru njëkk. Juróom ñetteel bi ak juróom ñeenteel mooy ñaari taaya yi. Dégg, fukkeel bi ak 11 moom mooy ñaari toogaay, toogaay taaya bu njëkk, toogaay taaya ñaareel bi. 12eel bi moom mooy nga jiital fatiha, doog see teg suura, doog see teg saar. 13eel ba 14eel moom mooy sëlmalu ñaareel bi ak sëlmalu ñetteel bi nga xamante ni ma'mum moom moo koy def. Kon imaam ak kenn moom, ñoom ñaar benn sëlmal lañu sëlmal. Bu dee ma'mum mooy sëlmal ñaari sëlmal, ñetti sëlmal. Ñu jaaraat ci bind bi. Mu ni wa samia, dégg na, allahu Yàlla, liman xamidahu, ñeel ko ko sant. Wa kullu takbiratin, bépp kabar, sunnatun, sunna la, illa al ula, bam des kabar bu njëkk. Wa tashahudaani, ak ñaari taaya tamit sunna lañu, wal julus lahuma, ak toogaayu ñaari taaya. Wa taqdimul fatihati, ak jiital fatiha, ala suurati, ci saar. Wa taslimatu thaniya, ak sëlmalu ñaareel, wa saalisatu, ak sëlmalu ñetteel, lil ma'mumi, ñeel ma'mum. Wa sami allahu hamida, ak sami allahu hamida. Wa kullu takbiratin, bépp kabar, sunnatun, sunna la, illa al ula, ba mu des bu njëkk bi. Wa tashahudaan, ak ñaari taay, wa julus lahuma, ak toogaay ñaari taay. Wa taqdimul fatihati, ak jiital fatiha, ala suurati, ci saar. Wa taslimatu thaniyatu, ak sëlmalu ñaareel, wa saalisatu, ak sëlmalu ñetteel, lil ma'mum, ñeel ma'mum. Ñu yem foofu bu beneen yoon, insha allahu rabbi.